Doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manto doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di ubbi beneen buntu bu bees gannaaw bi ñu bàyyeekoo ak yéen ci buntab asaka. Ñi ngi ci buntu bu ñu tuddee al asbaabul muxbitatu lil amal. Dafa am ay sabab yoo xamee ne nii bu dalee ab jullit mën na koo yóbboo jëfam yu baax ye mu njëkkoon a def mabbu bi mu ba mu commencé waatee à zéro. Bu doon daal portable la amee woon ak batterie ba, sabab na daal batterie ba wàcc na. Te xam nga sa batterie portable bi bu wàccee, ku la woo du la jot, koo woo yow tamit doo ko jot. Loola nag dafay dal ab jullit, sarseeb leer ak xolam ba ak gëm yàllaam ga ak jëfam yu baax ya. Am na lu mat 30 yi ma bëgg a tudd, boo ca def rek mën naa màbbu sa jëf yu baax yi nga njëkkoon a am, nga mujj commencé waat à zéro. Su ma la ko doon misaalal jëf ju màbbu daal, mën naa la ko misaalalee ci carte mémoire. Moo xam 4 giga la woon, nga enregistré ci woon ay numéro yu bari, enregistré ci woon ay adresse, enregistré ci woon tamit ay tabaarakallaahu say relation ak ñi ngi ko am ak carte mémoire ba jékki-jékki xoosu ba boo ko monté benn numéro du mën a affiché wu, wala carte mémoire ba ci boppam mu ji réer. Loola mooy misaalu jëf ju yàqu ju màbbu ci yow mii di ma déglu yore portable. Su fekkee yow mi nga xam ne yaa ngi ak portable waaye ameewuloo carte mémoire, wala kay boo ko amee tamit comprendre loo ko, mën naa la ko misaale sa carnet téléphone bi ngay bind say numéro, bind ci say adresse, carnet booba jékki-jékki lakk wala mu jékki-jékki réer mbaa ñu sàcc ko, numéro ya nga ca amee woon enregistré ko ca yëpp nga ñàkk ko. Loola mooy taxaw taxawaayu ku jëfoon jëf yu baax ci julli, ci woor, ci joxe asaka, ci aj Makka, ci jàng alquran, waaye am na yum jànkuwanteeg ci ay jëf yu Yàlla gërëmut. Loola mujj yàq jëfam yi passé woon yépp ba mu commencé waatee à zéro. Yooye dana mat 30 yëf. Boo ma toppee danaa la ko limal benn par benn, benn bu ci nekk ma wax la xadis bu ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddal la timit maanaam raawi ba mooy kasolo xadis ba jëlee ko ci yonentu ba. Jëf yooyu nag di màbbu jëf, am na ci yoo xam ne jëf ji nga teew rek moom lay màbbu. Am na ci yoo xam ne ya jiitu woon jëf yooya yëpp lay màbbu. Bu ma ci yegg nag muy màbbu jëf ju teew, waaye paase woon bokkuñ ca, dinaa la ko wax. Su fekkee dafay màbbu mbooleem jëf yoo mës a jëf tamit danaa la ko wax, nga man koo moytu, man mi la koy wax tamit man koo moytu. Ndax guddeeg bëccëg yaa ngi jàpp, yaa ngi julli, yaa ngi jàng alquran, yaa ngi def lu nekk, am lu ñëw traversé la, gaar la rek, yàq sa lu jiitu woon lépp ba nga commencé at à zéro. Loola métti na, loola musiba mu rëy la, loola danay gaar jullit ñu bari duñ ko xam.
Nga nekk ca ba dee, ñi jàpp ne ab jullit lañu sang sang ko, jullee ko, fekk na dara nekkut fa, jëmm ja lañ ko defal. Waaye carte mémoire am booba waroon a enregistré jëf ya effacé wu na, xoosu na, yàqu na ba mënul capter benn jëf ci passé woon ngir ak li ko arrivé ci loo xam ne yàq na ko. Yi màbbu jëf yëpp bi ci jiitu di màbbu jëf mooy lu ñuy tuddee ar-riddatu, mooy murtat. Murtat, yal na Yàlla musal ñu ci. Ku ko xas def, li nga xamoon ci lu baax lépp yàqu na. Alquran wax na ko, képp ku gëm gannaaw si nga weddi, faqad xabita amaluhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Yàlla ne na ko jëfam ja sippeeku na, bu yowmal qiyaamee day bokk ke ñu perte ña. Murtad nag buñ ko waxee dana mën a amee ci wax, dana mën a amee tamit ci jëf. Murtad ci wax bokk na ca askane Yàlla mii nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut, nga di ko askane ak sosu. Sosu ki ñu sos moo ko jagoo, waaye ki sos moom manta sosu. Waaye ku ñu sos ku ne rek yaay ki mën a sosu, waaye ki la sos mënta sosooti, ndax moom bu sosoon dootul mën a sos dara. Jëf ju bon nag gaar la ak ñaaw làmmeñ ak ngay jaay xam-xam ak di jaay ci dara bay wane ne Yàlla dafa sosu. Nga yëg nga ñàkk a yëg, li nga amoon ci lu baax lépp màbbu na. Ku commencé nga à zéro, da ngaa war a tuubaat ñi maanaam commencé waat jëf ja. Waaye loola boo ca nekkee gëm ko ci sa xol, wax ko wala nga wax ko, su boobaa li nga xamoon ci lu baax yépp yàqu na. Soo dee safara nga jëm, ndax ko murtad nga. Waaye murtad dana amee tamit ci jëf. Am na yoo xam ne ku ko def rek dañu jàpp ne ku murtad nga, comme ni mën a amee ci wax. Wax ja waxoon naa la ko, bokk na ca askane Yàlla ak sosu ci sa ñaaw làmmiñ gi de, wala yow ci sa bopp ngay gonge ko di jaay làmmiñ wu rëy jëmee ko ci màgg ak Yàlla gu màgg ga, bay askane Yàlla lu jomb ca jëmmam ju màgg ja, bay askane Yàlla lu jomb ca jëfam ya. Yooya yëpp murtad la ci wàllu wax. Comme ni mu bokkee ci murtad ci wàllu wax, saaga Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla moomu ku ko xas saaga, soo yeboo jënd sa bàmmeel ab safara, safara nga jëm, kenn mënu ci dara. Bokk na ci tamit murtad ci wàllu jëf di sujjóot, sa sujjóot bi nga koy askane ku dul Yàlla. Sujjóot nga defal ko xërëm, wala sujjóot nga defal ko malaaka, wala sujjóot nga defal ko jant, wala nga defal ko nit. Nga yëg nga ñàkk yëg, loola lépp dafa lay yóbboo ci murtad ci wàllu jëf. Sujjóot nag ñaari xaaj la. Dafa am lu ñuy tuddee sujjóotu luxawiyu, am lu ñuy tuddee sujjóotu shar'iyu. Sujjóotu shar'iyu ku ko defal ku dul Yàlla, moo xam sab yonantu nga ko defal, wala sab sëriñ, wala malaaka, wala jant, wala weer, su boobaa nga yëg nga ñàkk a yëg, génn nga ci diine ji, dangaa murtat ci wàllu jëf donte waxoo ko. Sujjóotu shar'iyu nag mooy sujjóot boo xam ne sa juróom-ñaari yax yépp moom nga ko defal. Juróom-ñaari yax ya nag mooy sujjóot boo xam ne jëba laal na suuf, ak ñaari wóom ya, ak cet tànk ya, ak ñaari ténk ya. Ne nga ràpp sa jëbi ci suuf, ak sa ñaari loxo yi le, ak sa ñaari bët wóom yi, ak sa ñaari cati tànk yi. Juróom-ñaari cër yooyu la yonent bi ne woon sama borom digal na ma ne naa ko sujjóotal sama juróom-ñaari yax yi. Juróom-ñaari yax yooyu koo ne ko ràpp defal ko ko kum man di doon, yonentu la, waliyu la, malaaka la, jant la, weer la, Sëriñ la, nga yëg nga ñàkk a yëg, génn nga ci diina ji. Ku murtat lañ lay jàppee. Juróom-ñaari cër Yàlla rekk moo xeeyoo ñu sujjootal ko ko. Amaa nag bépp sujjoot boo defal nit, moo xam nit kooka ab yonantu la, nit kooka waliyu Yàlla la, nit kooka xutbu zamaan la, wala sax nga defal ko jant wala weer, waaye manqué na juróom-ñaari cër yi, sujjóot lañ koy tuddee ci luxa, waaye duñ ko tuddee sujjóot ci sharia. Loola manta murtat loo kenn, manta génneeloo kenn ci diine ji. Mi ngi mel ni rekk nga fonk nit ci sujjóotal ko bi nga ko joxee loxo, loola sa jëbi ka dem sa juróom-ñaari cër ya juróom-benn yëpp benn demut ci, mënul laa génne ci diine ji. Wala sax nga nuyu ko fonk tax nga fóon loxo ba, danga xeeñtu rek màgg ak Yàlla gi màggal ca jëmm jooja ngir xam-xam ba, wala ngir dereet ju sell di deretu wilaaya wala deretu nubuwa day daw ca kawam. Loola nga xeeñtu ba tax nga fóon moom, wala nga xeeñtu ko ba tax nga jox ko sa jëbi rek, kooka duñ ko tuddee sujjóot ci sariya. Kooka mënulaa génnee ci diine ji, mënulaa tax a nekk ku murtad. Waaye bu juróom-ñaari cër yi xasee mat rek, ku murtad nga ci jëf, nga yëg nga ñàkk a yëg. Moo tax sujjóot bu manqué juróom-ñaari cër ci sariya man nañ koo defal ku dul Yàlla. Looloo waraloon malaaka ya sujjóotal Aadama, te Aadama mbindeef la. Alquran waxal ko ne usjudu li Aadama. Boo demee ci mufassiruna yi, demal ca ruuxul bayaan, wala nga dem ci ruuxul maani, wala nga dem ci tafsiru xaasin, wala nga dem ci tafsiru góor ak Yàlla gële suñu maami leer ja Mawlaay Alxaaji Ahmadu Dem, mbooleem tafasir yooya ba ca jalaal wax nañ ne sujjóot ba sujjóotab lunku la. Moo tolloog sujjóot bi jigéen di jabar ni muy nuyoo jëkkëram. Fonk sa jëkkër tax rek nga ñëw di ko nuyu sukkal ko, kooka sa wóom yi rek nga sukkal, waaye jëba demut, ñaari loxo ya demut, ca ténk ya maanaam tamit cati baaraam ya tamit demut. Booba sujjóot moom la malaaka yi defaloon Aadama, te Yàlla leen ko sant ci usjudoo li Aadama. Moo tax sax Iblis ca la joxe yàqule. Moom dafa xiyaasoon ne Yàlla rek lañ war a sujootal, waaye ku dul Yàlla waruñ koo sujootal. Te bu jàngoon usul moom Iblis dana yëg ne yax bu xasee am ci hadis, wala yax xas am ci alquran, wala ijma xas am, foofa qiyaas dootul fa amati yoon. Moom nag qiyaasam ba moo tax daanu na, ca la doxee tamit yàqule. Ndax Yàlla comme moo santaane xeeñtu leen ak màggal gi ma def ci jëmm ju tedd ji di Aadama, yéen a ko mag ci zahir waaye moo leen mag ci baatin, ndax xam-xam bi nekk ci moom nekkul ci yéen, xaqiqatul muhammadiyya bi ma ko roof nekkul ci yéen. Kon nag ñëw leen ngeen xeeñtu ñaar yooya, soqee ko ci benn ngeen sujootal ko. Iblis xiyaas nekkat Yàlla rek lañ war a sujootal, man duma ko sujootal, man duma xeeñtu barke bu Yàlla def ci nit, duma xeeñtu mbaax gu Yàlla def ci mbindeefam, duma xeeñtu ngëneel gu Yàlla def ci nit wala mbindeef. Loola tax mu yàqule, ndax bu yàq xasee am qiyaas dootul wérati ci xam-xamu usul. Demal ci maraqi suud. Moo tax usjudoo li aadama yàq la, boo xasee qiyaas dootoo amati benn texte booy mën di sukkandiku. Kon su jootab aadama ba malaaka yi defal ko ko, juróom-ñaar ya cër ya matutoon, moo tax booba sujjóot dara nekkut ca. Naka noonu tamit sujjóot bale doomi yonent Yàlla Yaquba ya nekk doon 11, na ko Yuusufa waxe ne inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum lii saajidiina. Loola boo ci génne Yuusuf 11 cay des. Moom ci boppam mu wax baayam ne ko gént naa fukki biddiw ak benn su jootal ma, ak jant bi ak weer wi. Fukki biddiw yi ak benn mooy mbokkam ya di fukk ya ak benn, jant ba ak weer wa mooy yaay ja ak baayam ju tedd ja. Waaye gis nga ko keroog ba mu jëlee nguur ak Égypte ga, ñoom ñooña ñi dem mu ne leen andi leen seen mbokk yi.
Ma yore leen yéen ñëpp ak seeni soxna ak seeni doom, ñu jëm jëri njaboot gaag baay yaag yaay ya ñëw ak seen soxna yaa. Keroog bañ demee di ko nuyu dañ koo sujootaloon, mu dëggal lim ne woon inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li sajidin. Ba loolu sax wax na ko ne lii de mooy sama gént gi nga xam ne gis naa ko, Yàlla def na ko tamit muy loo xam ne nii lu dëggoo dëggu la. Kon gis nga sujjóot booba tamit du wutoon juróom-ñaari cër yi, waaye sujjóotab lunku la. Moo tax nag boo xàmmeewut sujjóot al-lugawiyu ak sujjóot al-shar'iyu, ñu ne sujjóot rek nga ne bépp sujjóot xaraam na, da nga xatal lu Yàlla yaatal, te loolu tamit baaxut. Xatal lu Yàlla yaatal baaxut, waaye yaatal lu Yàlla xatal tamit baaxut. Xatal lu Yàlla yaatal moo yóbboo woon benn arabiyu bu xat xol, Yàlla dogal mu taxaw tuur ndox wesuwut sax, bam ca paree mu ne allahumma irhamni warham Muhammadan wala tarham baadana ahadan. Mu ne yow Yàlla, Yàlla nga ma yërëm gannaaw si gi, Yàlla nga yërëm sayduna Muhammad gannaaw ñun ñaar ñi le, Yàlla bul yërëmati kenn. Xam nga ne kooka xatal na lu Yàlla yaatal, ndax ñaanam googa bu ko Yàlla nangu woon aljana dana wéet. Xajarta waasi'an la ko maam Xalifa wax ne ko xatal nga lu Yàlla yaatal, fa fadlullahi wujuduhu laysa lahu tanaahi. Ngëneelal Yàlla ak yërmandeem ju yaatu ja amul daytal. Naka noonu tamit moo yóbboo woon ñaankat ba doon ñaan, tàllal loxo ya rek julli ba pare commencé na yow Yàlla, Yàlla nga ma, Yàlla nga ma may wërsëg, Yàlla nga ma may gudd fan goo ànd ak wér, Yàlla nga ma may ay milliards, Yàlla nga ma may soxna, lu ne mu ñaan. Sayduna Aliyu dégg ko dóor ko ci mbagg ne ko xajarta waasi'an, xatal nga lu Yàlla yaatal. Booy ñaanati bul waxati yow Yàlla, Yàlla nga ma, waaye del waxati yow Yàlla, Yàlla nga ñu. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu may ay milliards, Yàlla nga ñu may wér, Yàlla nga ñu may jàmm, Yàlla nga ñu may ñi dee ci liimaan, Yàlla nga ñu may ñi dee ci lixsaan, Yàlla nga ñu may ñi dee ci lislaam, Yàlla nga ñu dëkkale aljana ju yaatu jooja maa nabiyina wa siddiqina wa shuhadaayi wa salihin wa xasuna ulaayika rafiqan. Kon xatal lu Yàlla yaatal baaxut. Kon boo xàmmeewut as sujood as shar'i ak sujood al lugawiyu ba tax nga ne sujood boo gisati ñu defal ko nit rek booba xaraam na, bokkaale Yàlla la, wala nga ne loola day murtad loo nit, da nga xatal lu Yàlla yaatal. Bu la nit waxatee ne sujood xaraam na, da nga koy laaj ne ko ban sujood. Sujood al lugawiyu mooy sujood bu manqué juróom-ñaari cër. Sujood al shar'iyu mooy sujood boo xam ne juróom-ñaari cër yëpp participé nañ ca. Moom la yonent bi ne woon Yàlla digal na ma ma sujootal ko sama juróom-ñaari yax yi le. Kon koo mën a fonk ku mën a doon ba tax nga sujootal ko, sa juróom-ñaari cër yi ne ràpp, su boobaa nga yëg nga ñàkk yëg murtad nga, bokkaale nga Yàlla goo xam ne mën na laa génne ci diine ji. Kooku riddatul fi'liya la. Kon riddatul qawliya am na, maay fi'liya am na, fi'liya loolu ci la bokk. Waaye tamit mandargahu yu bokkut ci diine ji, ci takk croix te nga ne ab jullit nga ak yu mel noona, dafay tekki ne yow génn nga ci diine l'islam ji Yàlla joxoon sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Loolu ma wax la, boo demee ci Cheikh Khalil dafa ne wa lubsul zunaari wa ma ashbaha dalika mimma huwa maalumun inda al fuqaha fi baabi riddati. Loolu mi ngi ci kama fi muxtasaril Cheikh Khalil ca sharha dir ba muy lim yi nga xam ne dana wane mandarga fu murtad ci jëf, bokk na ci mandarga woo mandarga wu ñi duhut jullit ca la ñuy takk ak ca seste ya ñuy def, nga def ko nga yëg nga ñàkk a yëg, loolu dafa lay génnee ci diine ji, génnee goo xam ne génnee jëf la. Comme ni nga xamee ne boo saagaay Yàlla wala nga yëkkati kàddu yu ñaaw jëmee ko ca Yàlla, wala nga rëy làmmeñ ba wax lu waxuwut ci jëmmi Yàlla ju màgg jooja, su boobaa nga yëg nga ñàkk yëg, loola murtad nga ci jëf comme murtad nga ci wax. Ku mu ci ñaar yi nag soo ko defee li nga amoon ci lu baax lépp màbbu na, yaa ngi commencé waat à zéro, te loolu faw nga tuubaat, beesalaat sa pas-pas, li passé woon lépp nga réccu ko, kenn laat Yàlla kennam ka, dëggalaat yonantoog yonantu beeg yonantu ya ko jiite woon, Nga commencé waat nag à zéro. Booy dee tey yaa xam, booy dee ci ëllëg ci yaa xam. Waaye melokaan yooyu ma wax ci murtat ci jëf ak murtat ci wax, ci yooyu bu la dalee nga dee te defaraat loo sa pas-pas, ab xéeféer nga. Kenn waru laa sang boo dee, waruñ laa sang, waruñ laa suul ci armée li jullit ñi. Suñ demee ba yaakaar ne dangay yàqu nag, ñu defal la mu waaraat, mooy gas ba mu xóot rek ñu dugal la ca pax ma, nu tànk yi jublu baax na, ñu loxo yi jublu baax na. Su ko defee sang ak jullee ak ñaan yàlla du ko jiitu. Kon nañuy bàyyi xel ci murtat. Lu murtat loo nit ki ci waxam dafa yomb lool. Dëkk bi naqari ba tax nga taxaw di askane yàlla ay kàddu yu ñaaw, loola lépp dafa lay murtat loo. Naka noonu tamit naqar dal ci sa kaw ci jafe-jafe, wala mu dal ci sa njaboot gile, ngay ñaaw làmmeñ ba yëkkati ay kàddu yu kàddu di ko askane yàlla, da ngay murtat. Ji jaay ak xam-xam ak di jaay ak ngëneel ak ay maqaama ba tax ngay wax lu waxuwut ci jëmmi yàlla ju sell jooja, nga yëg nga ñàkk yëg, loola dafa la yóbboo ci murtat goo xam ne nii mën na laa dugal safara. Boo demee ci Cheikh na Tijaani dafa ko wax, dafa ne arriddatu wa asbaabuha kasiratun wa hiya qawliyatun wa fi'liyatun, fa min al qawliyati nisbatu al xuduusi ila al mawla subhanahu wa taala azza wa jalla uluwan kabiran, wa nisbatu sharik lahu taala fi fi'lin min al af'ali wa suduri tahawuni bi jalalillahi wa azamatihi ka shatmi wa sabbi wa tahawuri lisaani fi janibi alxaqi taala, wa min alfi'liyati assujudu li gayrillahi subhanahu wa taala wa lubsu zunaari wa ma asbaha zalika. Kon yooyu yëpp dafay yóbboo nit ki ci murtad. Comme ni nga xamee ne tamit askane yàlla ak bokkaale yàlla, ku ko bokkaale nga yëg nga ñàkk a yëg, murtad nga, génn nga ci diine ji. Yàlla sax nee na bàkkaar bu ne mën na koo jégal may bokkaale. Wa man yushrik billahi fa ka annama xarra mina samaa'i, kooko wax na ko. Wax na tamit inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Kon bokkaale yàlla lu bon a bon la. Nga yëg ne rek daal boo bëggee wéetal yàlla, yàlla kott dong mooy buur bi xëyoo jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk a jaamu ga di lor. Jëmm ju sell ju amul ndey, amul baay, amul doom, amul soxna, amul lenn lu koy opposé ci nguuram gi. Te moom kenn rek mooy yàlla, ndax wax na ne qul law kaana fihima alihatun illallah la fasadata. Ñaari yàlla buñ fi nekkoon lépp yàqu, ñaari yàlla yu wér. Ndax yàlla pour nga mën koo ne pire mooy loo xam ne loo dogu mu am. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Kon nag su fekkee ne yàlla nga ne dafa war a taw, beneen yàlla ñëw opposé na du taw, su boobaa nag loola day indi yàq ci ni ñu organisé woo mbir yi. Te su fekkee ne nag kii dana yàlla la, kii ne yàlla la, kii ne dana taw rek mu taw, kooka moo yore mbir ma, ka ne dana taw te mënta taw tamit duhu ko. Su ko ñoom ñaar ñëpp nekkee nag, kii wax lii, kii wax lii, ñoom ñaar ñëpp seen ñaari wax ya bokk am, loolu dafay yàq ni yàlla organisé alam bi ak ci nim ko nosee. Moo tax kon yàlla rek a yàlla mi am kartan ci dundal, am kartan ci raye, am kartan ci dekkil, am kartan ci wéet ak yow fay la sa jëf. In xayran fa xayrun wa in charran fa charrun. Kon nañuy bañ di bokkaale yàlla. Te ci suñ jamono ji dafa mel ni ci réew mi buntab bokkaale dafa bëri, buntab njabar dafa bëri, sakkan lool, yaatu lool, ba tax na li ëpp ci nit ñi seen wax soo ko déggee rek dégg ca baatab bokkaale yàlla. Seen jëf boo ko xoolee rek gis ci tamit xet goo xam ne dafa lay xeeñ bokkaale yàlla. Nit sax mën na koo def te mën naa xam xamul, nit mën na koo def sax te du ca bàyyi sax xel, foog na ne waxul dara, foog na ne tamit jëful dara, fekk na la mu def la yonent bi doon wax. Léeg-léeg nit wax wax joo xam ne sax du ko jàppee lu am solo, fekk mën na koo nuurloo ci safara lu ëpp 70 lool li. Kon nañuy jël wax ji, yëg na yàlla daal yàlla am nga la ko fa bàyyi mooy coobare, mu neex ko ne dana taw, mu ñàkk ko neex du taw. Kon nañuy bàyyi Jàllar bi ko rek di bokkaale yàlla naan pour mu taw bu neexee yàlla ak diw ak diw ak diw ak diw, ñu bëree bëri nga lim leen ñu tudd leen, ñu ngay tudd di ay nitu yàlla ñoo la gën a jéppi. Ndax nitu yàlla ñi la ñu bëgg ba tax yàlla indi leen fi mooy nit ñi wéetalee yàlla ci seen ak wéetal ga, waaye bëgguñ kenn di def ak bokkaale di leen ko adressé, wala nga koy jëf ba pare bëgg ñi signé la ko ñoom duñ ca ànd, loola daganut. Yonent bi ci moo ci jiitu ñëpp. Benn waaye mos naa togg ay bokkaaleem ba mu ñor, ñëw andil ko yonent bi bëgg mu signé ko, ne ko bëgg naa def nangam bu neexee yàlla ak yow. Yonent bi gëdd ko ne ko qul ma sha allahu faqat ajaaltani lillahi niddan. Booy defati sa bokkaale yi bul ma ci boole, waxal ne bu neexee yàlla kese, waaye bu sa xel dageti nga naan bu neexee yàlla ak man nii. Su fekkee yàlla bu ko neexee mu neex ma ci lay door a mën a am. Kon yàlla yàlla am ko lu mu koy jariñati. Kon yooyu nañ cay bàyyi xel, nga xam ne coobaree yàlla ja muy machiatu ga, bu ci kenn dugalati kenn, koo cay dugal di jaay xiir tamit kookaa la gën a jéppi. Booy jaay xiir ci sa sëriñ mbaa ngay jaay xiir ci nitu yàlla, ma ne nang ci jaayee xiir ci wéetal yàlla, nga jaayee xiir ga ci nangoo jaamu yàlla, nga jaayee xiir ga ci def ndigali yàlla yi, nga jaayee xiir ga ci bàyyi mbooleem tere yàlla yi. Waaye nañu bàyyi bokkaale yi di ko adressé suñ góor yàlla yu baax yii nga xam ne mbooleem lu ñu bind boo ca demee ña ngi cay moytandikuloo jaami yàlla yi bokkaale. Kon kuy waxati bañ a bokkaale goo xam ne mën na laa génne ci diine ji nga murtat, li nga amoon ci lu baax lépp yàqu, neel bu neexee yàlla kese, waaye bul ca tegati ne bu neexee yàlla ak diw ak koo mën a tudd yaa xam ak kooku ku mën a doon maanaam ci yow. Yonentu bi gën a màgg ñëpp ba ko waaja defee bëgg ko caa boole, yonentu bi da ko récité ca saasa ne ko ajaaltani lillahi niddan qul ma sha allahu faqat, wax ja yem foofa. Kon tamit lañ cay déggee mooy képp kuy nit ku baax nga dégg nit ki di bokkaale yàlla ku mën a doon ci sab sëriñ, wala muy bokkaale yàlla ci sa maam, wala muy bokkaale yàlla ci sa baay, nga dégg kàddu yooya woo ko, nga yedd ko, xamal ko ne ko lii nga wax wax ju bon la, wax ju ñaaw la, tuub ko te nga bàyyi ko, bu ko defati, lii kenn waru koo def. Waaye léegi nag dañuy bokkaale yàlla ci suñu sëriñ yu baax yi di ay maami leer, nga di ko dégg bokk ca lool, kooka nekk borom alal, nekk borom daraja, nekk koo xam ne tamit tabaarakallaahu idole la ca lenn la muy def di ca yëngatu, te loola am na ñu mu neex, nga jàpp ne loola promotion la bu muy yokkal sa maam wala mu koy yokkal sa sëriñ bi, booba promotion sëriñ booba sax soxlawut ko. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, bokkaale yàlla ci wax baaxut, bokkaale yàlla ci jëf tamit baaxut. Bokk na ci li màbbu jëf soppi turu yàlla yi. Yàlla am na 3000 tur. Junne bu njëkk ba malaaka yi rekk ñoo ko xam, junneeb ñaareel ba yonantu yi rekk ñoo ko xam, junneeb ñetteel ba mu tasaare ko ci ñeenti téere yi. Téere ba la ñuy tuddee Tawreet, 300 turu yàlla ma nga ca. Zabuur 300 turu yàlla, Linjiil 300 turu yàlla, Alquran mi 100 turu yàlla bu manki benn, te benn ba sax dugg na ca, muy 100 turu yàlla rek moo ca nekk. Turu yàlla yooya nag yàlla rek moo xeyoo mu tudd ko. Koo jël tur woowa di ko ko askane, di ko ko xooxee, nga xam nga ñàkk xam, soppi nga turu yàlla yi di ko askane mbindeefu yàlla. Su boobaa loola dafa lay yóbboo ci sa jëf ji nga njëkkoon a am lépp day màbbu yàqu. Turu yàlla yooya bokk na ca ahadu, ca turam yàlla moom kenn dong moo ko mën a tudd, kenn koo xam ne càppaacoli la, koo fi tuddee ci ahadu du ko fees, ndax bu gestoo gis ndeyam wala mu gis baayam wala mu gis nangam ak soxnaam wala mu gis doomam ak yeneen ak yeneen, kon kooka duut ahadu, munu koo doon. Naka noonu tamit turu woo jël mel ni tabaarakallaahu wahaabu, muy tekki mayaa kon bu tabe bi nga xam ne boo fëggut ca buntam ba ne ko may ma may ma mu jéppi la. Koo jël tur woowa jox ko ko du ko fees, ndax ku mën a doon boo fëggee ca buntam ba ne ko may ma may ma bu yàggee mu jéppi la. Boo yeboo di sa sëriñ, boo yeboo di sa yonantu, boo yeboo tamit tabaarakallaahu di sa waajur, yàgg-yàgg dana la jéppi. Mayee gu sax dàkk te mayee tey du ko teree mayee suba, nga topp koo nga ñàkk ko topp du teree mu may la. Kooka kenn dong moo ko jikkoo muy yàlla mi rabbul izzati wal jabaroot. Turam yooya nag bul ko soppil kenn di ko ko jox, te loola bari na léegi ci suñ jamono ji.
La gën a bon sax dañuy jël di soppi yeneen tur yàlla yooya, di koy yàq façon yàqin woo xam ne xeet ya jiitu woon sax kenn ñemewut ko woon. Kon bu ne waa ji mi ngi tudd turu yàlla yu mooy ahadu, waa ji baayam tuddee ko Abdul Ahad, bul ñaaw làmmiñ mukk ba di ko tuddee ahad, wal ma fële laxat. Loola soppi turu yàlla la, dafay màbb sa jëf yi nga njëkkoon a am, nga commencé à zéro. Kon nag kuñ tuddee Abdul Ahad bu ko tuddee te laxat, boo ko waxee da ngay màbb sa jëf yi. Naka noonu ku ñu tuddee Abdul Wahab nga taxaw ne wal ma fële Wahab, dafay màbb sa jëf yi. Yooya yëpp day yàq sa jëf yi. Ku ñuy tuddee Abdou Salih, muy jaamab ku baax ki, nga xam ne boo jëlee baatab saalixu rek moo far dugal 90 turu yàlla ak juróom-ñeent, ndax saat juróom-ñeent 60 la, laam fanweer la, alif gi ko xëcc benn la, xaawun googu juróom-ñett la. Boo ko totaalee moom saalixu mu jox la mbooleem 100 turu yàlla yi ak benn. Yow nag waaja yaa baayam tuddee ko Abdu Saalix, jaamu ku baax ki, yow nga taxaw fële di ko tuddee saalixu. Xam nga saalixu tur la woo xam ne yàlla rek moo ko mën a tudd, moom tong tamit lañ ko war a mën a wooyee. Kon yooyu Cheikh na Ahmad Tijaani wax na ne soppi turu yàlla yi di ko wooyee mbindeef, te tur yooyu ma wax yépp kenn ku ca nekk sa baay ba mu la koy tuddee dafa jël baatam abdu daafal ko ca. Abdul Ahad, Abdul Jabbar, Abdul Ghafuur, Abdul Rahim, Abdul Rahman, demeet Abdul Salih. Yow nag nga tudd, nga jël baatu abdu ja xasaf ko, jël turu yàlla wa mu des fa nga di ko ko xooyee, loola dafay màbb sa jëf yi nga njëkkoon a am, julli ya, woor ya, joxe asaka ya, aj màkka ya, jàngal quran ya, yépp màbb na, nga commencé à zéro. Kon mbooleem turu yàlla yooya buñ dindeeti baatab abdu bi nañ ko cay daafal, ndax dafa bokk tur yi gën a rafet. Yonent bi biñ ko laajee tur yi gën a rafet dafa ne xayrul asaami maa ubida aw xumida. Tur yëpp bi ci gën a rafet mooy tur woo xam ne da ngaa jël baatab abdu daafal ko turu yàlla. Abdul Haq, Abdul Karim, Abdul Ghaniyi, Abdul Qadiri, Abdul Latifi, Abdul Muhaymini demeet. Waaye nag nga bëgg a jël baatab abdu ba jëlee ko fa ne al muhayminu, al jabbaaru, al ghafaaru, al latifu, as saalihu, ahadu, wahaabu, rahmaanu, rahimu. Yooyu di ci ay tur yàlla, nga jël baatab abdu ba dindi ko, jël tur yooyu di ko xooxee nit, nga yëg nga ñàkk a yëg, li nga njëkkoon a am ci lu baax lépp yàqu na. Te xam nga lii bari na ci suñ jamono ji, nga xam ne tur yooyu yëpp ànd ak abdu xooxee tuñ leen ko, ca tur wa rek ngay jékki-jékki tabaarakallaahu tuddee ko. Waa ji bàyyi ma ngi ko tuddee Abdul Latif, nga ne wool ma fale Latif waay. Bàyyi ma ngi ko tuddee Abdou Saalixi, nga ne ko wool ma fale Saalixu. Bàyyi ma ngi ko tuddee Abdourahman, nga ne ko wool ma fale Rahman. Kee bàyyi ma ngi ko tuddee Abdourahim, nga ne wool ma Rahim. Yooyu yëpp nga yëg nga ñàkk yëg dafay màbbu sa jëf yi. Ñun sax passé nañ foofa. Léegi da nga gis kii yàlla ba bàyyam tuddee ko Abdourahman, nga dindi Abdou ja, dindi Rahman ja, ne wool ma raxu. Raxu mooy lan? Kee bàyyam tuddee ko tabaarakallaahu Abdou Salih, nga bàyyi nga dindi Abdou ja, dindi maanaam Salihu ja, ne wool ma fale saal. Xam nga ne loolu musiba la. Wax nga wax ju bon, wax nga wax ju ñaaw joo xam ne bu la ca yàlla toppee mën na laa dugal safara. Demet lu mel ni Saalihu ni mu baaxee nga daldi bi ku naan ko saal, baatab Rahmaan ni mu teddee nga ne raxu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey su ma ko doon wax mën naa jël waxtaan wi yëpp te du jeex, waaye yéen ñi may déglu yéen a ma ko gën a xam. Kon li ma bëgg a waxati daal, mbooleem turu yàlla yi bu ko kenn di ko wooyee ti mbindeef ku mën a doon, baatu turu yàlla yi Abdu la mën a ànd ak rek am valeur, waaye boo dindee Abdu ba rek mu yàqu. Abdul Qadiri jaamab ku am kartan ki, Abdul Ghaniyi jaamab ku xoomal ki, Abdul Rahimi jaamab borom yërmande ju yaatu ji, borom xéewal gu matale gi. Demeet Abdul Latifi jaamab ku ñëwenti ki, Abdul Saalixi jaamab ku baax ki. Kon bul dindeeti Abdu, boo ko dindee rek muy musiba. Yow mi ko daan def nag maa ngi lay ñaan tuub ko, nga beesalaat sa xol, dogu ne dootoo ko defat li ci sa dundu. Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la, ndax moom ku mën a jéggale la. Te moo wax yonentum bi moo wax ci làmmiñam ne attaibu mina zanbi kaman la zanba la. Ku def bàkkaar tuub ko, yàgg ki xamut bàkkaar yéen a yem.
Kon loolu bari na ñum daan dal ci man ak yéen, nañ ko tuub, jéggalu ko, bañ koo defati. Ñetteel bi bokk na ci li màbbu jëf, xas as gor, nit ku baax xamaluloo ko dara, di jigéen wala muy góor, nga jàllar bi ko xas ko ba xànc ko, garan place boo toog yàq deram, loo ca jublu bëgg ñi séexlu ko, bëgg ñi suuxlu ko. Waaye boo wéeteeg sa bàmmeel yëg nga ne kii ngay xas moo la gën. Boo wéeteeg sa bàmmeel yëg nga ne kii ngay xas sax mën naa xam moo gën sa waajur. Waaye mbon rek ak soxor moo tax nga ne naa yëkkati kàddu yu ñaaw wax ko ci moom, sosal ko ko, ñu jaaree ca séexlu ko, ñu jaaree ca suuxlu ko, ñépp ñu ko jàppoon bàyyi ko, ñu ko fonkoon wan ko gannaaw. Yooyu yëpp dafay màbbu jëf yi nga njëkkoon a am, te loola gaddee ci mën na laa dugal safara. Moom la alquran ne inna alladina yarmuna al muhsanaati summa lam yatu bi arbaati shuhada fajliduhum samanina jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Te loola yàlla nga ko wàccee ci soxna su tedd, baax lool, yiw lool, mokkaloon ci ay way lu mat 6000 way mokkal na ko, mokkaloon ci hadis 2000 hadis, dégg nga de, ak 110 ak 210, muy sayyidatuna Aïcha. Nga xam ne kon loolu la mokkaloon ci hadis yonantu bi, doxoon borom xam-xam, firikatu alquran la, tabaarakallaahu, faqihatu la, ku déggoon fiq la. Yonantu bi joxoñ ko ne xudu nisfa diinikum min hadihi alxumayra. Waaye gis nga ñu bon ña yàq deram ba di ko tuumaal ak benn góor ne wéet nañ ñu koy tuddee Safwaan. Wax ja lëmbee Madina, jigéen ñi demee ko marché, ñi demee ko robino, ba yonantu beeg boppam sax gëmoon na ko, ndax saytaan yi waxul dëgg waaye mën naa yàqam xel. Ba yonantu bi ne ko dellul sa kër baay. Ba mu jige yàllaa ko setal ci 17 aaya. Ba aaya ya wàccee, Abubakar ne ko demal nga sant yonantu bi, yàlla wàcce na ci moom aayu la setal. Sayyidatuna Aïcha jigéen ku dëgër la, mu ne ko yàlla laay sant, ndax lii biñ ma ko tuumaalee moom yonantu bi gëmoon na ko, yàlla mi ma setal nag moom laay sant. Kon Aïcha tongoog yàlla nag ba mu tuddee Aïcha ak ña ko doon sànni wax yu ñaaw ne nañ leen caw. Ñooña sax bu fekkee nga xas koo xam ne nit simple la rek, 80 yar lañ lay caw. Waaye nit ku baax ku mel ni Sayyidatuna Aïcha boo ko xasee dañ lay caw 100 yar ak 60, dañuy dublir yar ya. Loolu la lislaam santaane. Yàlla nag ne tamit ñooñu ñu bon lañ, bu leen nangooti seen seede. Koo dégg muy xas nit ku baax kenn warta nangu seedeem. Bu ne weer wi feeñ na kenn warta xoor. Bu ne fekk naa nit muy moy kenn waru koo géte ndax maandu wut. Yàlla daanee laaya jene ñooñu ay kàccoor lañu. Kon kàccoor googa yàlla daanee seen laaya jene wa ulaayika humul faasiquuna, fisqu googa nekk ca ñoom moo waral seen jëf yu baax ya màbbu na. Suñ deexee ca melokaan woowa dañuy dem safara. Mu mel ni aaya ji ci suñ réew mi la daanu tey. Dafa mel ni suñ jamono ji li ëpp ci nit ñi lii leen alimenté di alimenté seen rooxu wala seen xol mooy xas nit ku baax. Wala nga toog ñi xas nit ku baax ci sa kanam, au lieu que nga femmu leen mais nga dëggal leen ne man sax xam naa ci lu ngeen xamut. Su ko defee yokk ci safara bi matt mi muy gën di tàkk rek, fekk ndeke safara woowa yëpp yéen ñaar lay lakk ak yéen ñi koy déglu te fekk xamu leen li xew. Jamono ji xasante bi tey ci internet yi, jël deru kilifa, jar deru nit ku baax, ku sell, ku ragal yàlla, kilifa ak diine, xamuñ ci moom lu dul mbaax ak ragal yàlla, nga koy koo xas ko ci internet bi. Moo tax ma ne internet bi ci jamono lu bari netut ci, yàqante der dafa cee bari. Ñii tamit xëy yàqante der ci journaux yi, revue de presse yi, ñii xëy yàqante der ci rajo yi, yàq deru nit ñi xëy suuxlu ko, njabootam mënuñoo demati école, mënatuñoo génnati. Te waat naa ci yàlla la ci ëpp boo toppee tànk ba dara xamut. Waaye nit ña passé nañ yàqante der yooya sax, passé nañ monté ay wax, waaye dañuy monté jëmm. Mën nañ jël sa bopp bi monté ko ci jëmm joo xam ne ma nga wéet ak jigéen bu mu takkut, di def ak moom seen du noona, jàll bi ko photo ko sànni ko ci internet bi, ñëpp xëy liir ko ne xanaa sëñ sàngam de gisoo ko jongama sàngam, fekk na bopp ba rek lañ jël tagg ko rek monté ko ci jëmm.
Kon dëgg-dëgg fu ñu jëm ñun daal xamuñu ko, aynal mafar. Moo tax yàq deru doomu aadama, wax ci ñoom wax ju waxuwul, moo xam ku mën a doon, su boobaa loola dafa bokk ci liy màbbu jëf loo xam ne su ko nit ki nekkee mën na koo yóbbu safara ëllëg te xamu ko. Bokk na ca yooya tamit taaxirul asri ilal ghurub biduni usrin shar'iyyin, yéex a julli tàkkusaan ba jant ba so, amu benn ngànta guñ tuddee ngàntal sharia, nga yëg nga ñàkk a yëg, sa jëf ji nga njëkkoon a am ci lu baax lépp màbbu na. Dellul ci hadis boo xamee ne nii imaamu Malik moo ko indi ci Muwatta, Sahiihul Muslim ak Buxaari yi indi nañ ko. Yonentu bi ne man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu. Képp ku yéex a julli tàkkusaan ba waxtu wa paase, da ngaa mel ni kuñ fekk ci sa kër boom la yàgg sa njaboot ak sa alal yëpp ngeen alku. Mooy da nga commencé waat à zéro rek lay tekki. Bu ko defee kon nag yéex a julli tàkkusaan ci lu dulul benn ngànta gu sariya. Ngantal sariya nag su ma ko waxee bokkut ak créé nganta yii de. Nekk ca luma ba, nekk ca marché ba, yokkal ma wàññi la léegi tey ñu juboo de, bokkul ca ngant ya. Kon teg leen seen baaraam ci juróom-benneeli tomb jëm juróom-ñaareel ba ci liy màbbu jëf. Boo ma toppee ëllëg ci waxtu wi insha allahu rabbi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. Lu ci leer yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi.